Sant Pa Tubaab, jàpp na si bu baax a baax. Di sant ku si mel ni waa biodi bi, Pa bi Joola, fàttewuma ko.
Awa, jërëjëf.
Alu Nante, sama grand Maysa, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi ci grand combat bi.
Maa ngi sant waa Darou Missette ñëpp, képp ku ma jàppale maa ngi lay sant. Abou Sall, Chef Sall, xaalis bu bëri la ma may.
Fils, jërëjëf.
Maa ngi sant samay xarit di leen may sama May lamb.
Dinañ la jël si. Dinañ la jël si.
Sant guy gi ak waa 100% Kër Massar bi, di leen wax ne lamb ji nii, grand combat bi, Siteu bu anti bu paree na ñëw ñu bëre, incha Allahu rabbi.
Waaw, Boy Niang.
Waaw, maa lay fay, père.
Ndam lu rëy li nga.
Waaw, di sant Yàlla rek, mënuma dara, mais Yàlla moo mën lépp, waaw.
Boy Niang, toogal fële, Fatma Dia toog. Fatma kaay. Ayca.
Waaw, di sant Yàlla rek, mënuma dara, Yàlla moo mën lépp. Waaw, di wax ni lamb moom noonu la quoi. Lamb moom boo si nekkee góorgóor rek moo la war, parce que bis bu ne bis lay xaar.
Waaw.
Voilà, Yàlla ñu Yàlla may nag bis bu rafet quoi.
Mais ak di nga gëjee bëre, am ndam lu toll nii, lu muy def ci yow?
Waaw, mais man daaw rek bëre naa, gëjuma bëre de.
Moo ko wës jàmbaar.
Tapha Tine bëre naa.
Waaw.
Waaw, mais lamb man dama si am cër.
Waaw.
Dëgg la.
Incha Allahu rabbi, su mbëri nangoo bëre ak man, cër boobu dinaa ko am.
Mais fan nga jëm, fan ñan ñoo war a bëre?
Waaw, fi ma jëm bëri na, ñi ngi may propose ay combat, di ma wax ay combat, mais man xale bu prouvé rek nangu naa bëre ak yow.
Sa diggante ak Tapha Mbeur, loo ci wax?
Tapha Mbeur, waaw, baax na.
Sa adversaire la.
Tapha Mbeur baax na, Siteu bu Ngor baax na.
Lenn daal laa lay xamal.
Waaw.
Xale yii, ku ci bëgg a daan Boy Niang, di nga liggéey de, parce que dafa tarbiyu làmb, jaar fu méttee méttee métti. Xam naa lu bari ci moom.
Jërëjëf.
Bu loolu weesoo nag, dafa am suma benn rakk boo xamante ni ñu koy wax Alioune Seye Junior, dafa bëre perte quoi. Maa ngi koy ñaanal nag, boo amatee combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Man ak moom ñoo doon waajandoo combat bi, moo am état boo xamante ni man dama ko doon waatal ni ko waaj du la daan, mu sonn ci combat bi, da ci ay coono, mais nag suñu borom mooy dogal quoi.
Arbitre baa ngi ci digg géew.
Jërëjëf.
Loolu weesoo, may sant Sada Sam, koo xamante ni may bërëm ba pat ba léegi ñooy nekk ak Babacar Oke ak mu béy di ak képp koo xamante ni yaa ngi may jàppale rek, maa ngi lay sant la gërëm. Sama papa.
Ayca, ayca.
Papa Sall Ndiir moom koo kenn la si man. Waa di wax ni xam nga xale yi ku prouvé rek pare naa pour may la chance.
Nga bëreeg Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Décoration baa ngi noonu.
Fatma, tey kontaan nañu trop bi ma gisee décoration bi.
Fatma Dia.
Damaa xamante ni kii dafa mérito li ñu ko defal.
Ayca mbokk yi, Fatma, grand combat baa ngi noonu, Fatma doxalal.
Ndeysaan, Père Pala, Modou Anta, grand combat de la soirée. Ci diggante ki nga xamante ne moom mooy
Combat bu nar a gaaw, bu nar a neex nag.
Ndeysaan.
Bàyyi ci xel.
Combat bu gaaw, bu nar a neex. Mbokki internaute bi mooy dernier combat bi, kon ni ñu koy waxee rek. Grand combat la, duma ci weet, maa na cee ki nga xamante ne moom mooy suñu Père Pala ak Modou Anta. Papa, ñaari xale yaa ngi noonu.
Waaw, ñaari xale yaa ngi noonu.
Aha, arbitre bi woo na leen.
Def nañu ay jalooro ba yegg si fi ñu war a yegg si. Boobu ba léegi ñu ngi leen di tëkkale, kun kenn mënul xam ku man.
Ama bu Yaraax déggagul muñal, Père Pala moo ñu woon ginnaaw.
Boroom xam-xam yëpp dañ ni làmb ji 50-50, lu ci am bu mu bett kenn. Moo tax combat bi, boo gisee ni arène bi mel, nga xam ni ñaari xale yi, wax dëgg Yàlla, liggéey nañu lu leen may mbooloo mu toll nii ci làmb ji.
Mi ngi noonu, Siteu bu Ngor la wala Siteu bu anti bu Kolobaan mbooloo ak Ama bu Yaraax bu Mbiita Njaay. Ama bu Yaraax moo yor ngemb lu ruus li, tojtale ko vert ak blanc. Siteu bu Ngor moo yor ngemb lu blanc li, tojtale ko ak vert.
Siteu bu anti, xanaa Siteu bu
Siteu bu anti. Ay, Siteu bu Ngor sama xarit ba, maa ngi koy nuyu. Arbitre sifflé na, Fatma Dia.
Il fait 19h44, mbokk yi. Modou Anta, Ama mooy jaayu, Siteu bu antee ngi noonu.
Siteu bu anti ak Ama bu Yaraax, combat bu neex, combat bu technique, Fatma Dia.
Combat bu technique.
Ndax lamb ji dama doon tëdd di ko rêvé cey Fallou Ndiaye.
Drapeau xew-xew lamb.
Drapeau xew-xew lamb, ñoom Abdou Tall.
Ndeysaan, di leen ci nuyu.
Amdi Moustapha, ñoom organe.
Ndeysaan, ñoom ñëpp, grand Cheikh Ñaa.
Cheikh Bass, grand Cheikh Ñaa, Cheikh Mam Saliou.
Ndeysaan, Siga Jonn l'infatigable, sama doomu ndey, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah.
Modou Baye Fall ma ca France di ñu seetaan.
Maa ngi nuyu tamit petit promoteur, mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi gis message am. Ñu ngi koy nuyu ak maam Thierno Wakana ca Amérique.
Dëgg la, petit, ñu ngi koy ziar, di ziar tamit El Hadj Baye Ndiaye, ñu ngi koy ziar, sama mag, sama xarit.
Noonu la demee, Fatma Dia.
Ndeysaan.
Fallou Fall ma nga ca Touba di ñu seetaan.
Waaye ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, Modou Anta.
Combat bi de, Fatma.
Ah.
Lii nii dañ ko njëkke waaye duñ ko mujje de.
Seen jaay yi.
Gis nga Daje xeex.
waaw, li lan la? Ñi ngay xeex xeex.
Kor na ko dóor.
Ama jàpp la Ama jàpp la bëgg te Siteu ngay dóor.
Siteu ngay dóor, Siteu ngay dóor. Ama jàpp na de, caxabal na ko, bañ na.
Ay la.
Na moytu caxabal bi de.
Caxabal Zongale takk mu bañ.
Na moytu Caxabal boobu ñu koy def.
Siteu ko bëgg a pëtaxlu.
Waaye Siteu dafa téye ba pare teg
Siteu ko bëgg a pëtaxlu.
Siteu da ko bëgg a pëtaxal.
Caxabal mu bañ.
Waaw.
Bu jógaat.
Àgg nañ suuf, jug nañ.
Laa ilaaha illallah.
La ilaha illa Père Pala, ñaari xale yaa ngi bëre.
Ma nga ca wet
Mais Ama li muy bëree lii lan la?
Waaw,
Attention, Siteu ko bëgg a dajale.
Waaye sëñ Xaadim def gis, maa ngi koy ziar. Siteu dajale na ko.
Ah, mais ni ñu ngi koy zongale.
Attention.
Mais Ama ne moytu caxabal boobu ñu koy won.
Caxabal bi.
Mën na ko jural lu méttee métti ci làmb ji.
Kookoy Père Pala ma jama.
Père Pala ma jama.
Fan ma ñaari xale ay bërekat lañ.
Waaye Ron bu Gaston Production, sama partenaire, maa ngi koy ziar.
Waa Ron mu bañ.
Alaaji Makan Mbeng.
Alaaji Makan Mbeng mbot.
Mbot ma, mbot ma, luy xew, luy xew?
Sees ca wet Daan na ko.
lay la xele la.
Laay lay la la. Anti daan na Ama bu Yaraax.
Waa Siteu bu anti daan na Ama bu Yaraax.
Siteu bu anti daan na Ama bu Yaraax.
Siteu bu anti daan na Ama bu Yaraax.
Laa ilaha illallah.
Oh.
Fatma Dia, xale bi mbër la. Mbër la, dafa daan Douglas numéro 2.
Siteu moo daan.
Dafa daan Modou Anta.
Siteu moo daan.
Sama turandoo.
Waaw.
Ku ko daan daanaan la te kii yo ko daan.
Mais Ama bu Yaraax tey
Daa daan daa daan sos bu jàmm gën. Dafa daan àggagoo. Daan ay ndaanaan, mais Ama nag.
Ni mu bëree tey lan la?
Amee accès de confiance mos
Mais li mu wóoloo boppam dafa bari.
Waaw, lii ay làmb.
La ilaha
Xoolal combat baa ngi noonu.
Combat baa ngi nii, Père Pala.
Combat baa ngi noonu.
Waaw, amul round d'observation. Te Amuñu différence de poids, amuñu différence de taille, ñoom ñaar ñëpp a bëgg combat bi.
Nee naa la day gaaw. Bilaay mbër la.
Wax dëgg Yàlla, Ama bu Yoff, Siteu, ñoom ñëpp ko bëgg.
Siteu bu
Gis nga ko, kenn mayul sa morom dara.
C'est que
ci nekk la nga jàppoon ca nga téye, jekkadi jekk, jekkadi jekk ba jëlaam. Gis nga ko, mboota ngi noonu.
Waaw, mu takk ko.
Mboota ngi noonu.
Sees.
Sukkar bi, sukkar bi.
Sees.
Sukkar bi.
Sees.
Sukkar bi ba mu jaaxaan.
Sees ba mu jaaxal.
Lii mooy tudd sukkar bi.
Ku ñu sukkar bi.
Bu ngeen déggee lii, sukkar bi la.
Buñ la takkee sukkar bi la nooy def?
Looy?
Buñ la takkee sukkar bi la nooy def?
Li nga mën a def mooy sa benn tànk bi ñu taf.
Waaw.
Moom ngay dugal ca xare te tànkam moom.
Boo ko dugalut foofu.
Boo ko dugalul foofu, ah, gisuma la mbaaw.
Buñ la gestoo foo jëm?
Buñ la gestoo da ngay jaaxaan.
Laay laay la laa koo koy.
Première défaite de Ama bu Yaraax mu doon tax.
Waaw. Ginnaaw bi mu daanee champion yu bëree bëree bëri.
Defoon huit combats, huit victoire.
Digganteem ak Waaw, digganteem ak Laay Brisili. Digganteem ak Gorofil ak champion yu bëri mu daan leen. Tey jii nii Siteu bu anti ñëw na daan Ama bu Yaraax. Fatma, Siteu bu anti nag il fallait que ñu bàyyi ko xel.
Xale la.
Xale bi ndaanaan la, Père Pal.
Dëgg la, dëgg la, ndaanaan la.
Non, bërekat la. Bu yàggul seetaan naa ko fi.
Moom ak Agago.
Seetaan naa ko fi, bërekat la. Ba pare day bëre li traditionnel.
Day wàcc.
Ba pare guddi yii xale yi Yaraax yi dañu dellu si waat.
Père Pala.
Yaraax nag ci histoire xamoon nga ñoom Mbita Njaay.
Waaw.
Xamoon nga ñoom Mbay Saar bu Faas nekkoon Yaraax. Xamoon nga ñoom Mbay Fall ak ñeneen ak ñeneen. Kon tey bu ñu demee ba xale yi Yaraax yi dellusiwaat, nañ leen sóoraale. Ay bërekat a nga fa, ay ndaanaan ñi ngi foofu.
Père Pala.
Waaw.
Mooy li ma la wax, nee naa la sama turandoo Modou Anta dafa tegle 4 combats, 4 victoire, mosul dégg muñal.
Waaw.
Ma jox ko Siteu bu anti mi, ñoom ñaar ñu bëre ba mi-temps.
Maa ngi toog.
Siteu bu anti daan.
Waaw.
Booba laa ne leen kii xaw ma luy xew.
Waaw.
Mais nañ ko bàyyi xel parce que mbër la, mbër.
Mais maa ngi lay gërëm di la sant nag, di leen sant yéen ñëpp. Sànq am na coow bu am fii ci plateau bi. Coow boobu du man maa coow, mais dama bëggul kuy tooñ wala kuy def injustice, ndax nit ki bu fekkee wax naa ak yow ci beneen télévision, ñun ñu nekk ci en direct, ay mbokkam toog, ay soppeem ay toog, nga tudd turam bëgg a wax ci moom, man sama personnalité mayuma lu mel noonu. Moo tax ma ne ko bul personnaliser débat bi, dañu nekk ci direct jamaïcain, ci direct la ñu nekk. Boo tuddee nit bëgg a wax ci famille am, ñun ñu toog di la arbitrer, li ñu nekk matuñu ko.
Yéen a far, yéen a far, àdduna amu solo.
Moo tax ma freiné ko.
Thier, ñu ngi lay nuyu.
Xuloowuma.
Dëgg la.
Xeexuma, na ko ñëpp xam.
Àdduna amu solo ay.
Voilà.
Thier.
Fatma, maa ngi lay fay di la siyaar.
Mais Fatma nag lii rafet na.
Bu baax a baax suma papa Père Pala, di am mbégte kontaan ci moom, waaye di jaajëfal bu baax a baax ñi ñi doon suivre ci Kewel Info depuis booba léegi, muy direct bi nga xamante ne bi tey moo xewoon fii ci arène nationale, nekkoon journée bu nga xamante ne bi journée des espoirs la, doxoon ci diggante Siteu bu anti ak ki nga xamante ne bi mooy Ama bu Yaraax. Waaye di féliciter ki nga xamante ne bi mooy le PDG Fallou Ndiaye di numéro 1. Ñu gis saa bu ñëwee rek bu joxee amateur yi combat bi, nit ñi dañuy kontaan mu nekk.